Ci ànd ngeen ànd ak noonu daañu dikkaat ci laajte wu yaatu wu yitteel mbiri Ousmane Sonko gannaaw ba nga xamee ne capital bi di Ndakaaru démb tàng na jipp mbaa jër fii nu toll nii. Tey tamit mbir yaa ngi dem ba léegi, ba tax na tam boo xam ci banlieue bi sax tey ji am na yëngu-yëngu yu fa amoon léegi, daañu ci dikk léegi. Sédhiou itam am na manifestation yu fa amoon itam. Université itam ci wàllu njàng mi am na ci yooyu yoo xam itam gaañu dañoo xëyaat làbbaliyaat, daañu ci dikk léegi. Banlieue bi ak El Hadji Moussa Thiam, toftal ci incha Allah yeneen i xabaar.
Sud FM.
Ousmane Sonko, gannaaw ba nga xamee ne fii nu toll nii ay jàppante yu métti métti amoon na Ndakaaru gi démb, ñu bare bari yàqu itam fii nu toll nii, daañu ci dikk itam ci biir xabaar yi. Gannaaw ba nga xamee ne tamit moom ba léegi mi ngi ci loxoy gendarmerie, ñu dem ba ci banlieue bi ak El Hadji Moussa Thiam. Fii nu toll nii foofu itam am na yëngu-yëngu yu fa amaatoon.
Waaw, fu mu ne nii tàng na jër ba léegi Maodo, ndaxte nag point yi sax yu tàkkandoo dañoo xaw a bëri lool, ndaxte élèves yi ñoo ko dooree fële, ñi jógee ca CEM Canada wala lycée Pikine bu njëkk bi foofee nekk ci wetu tribunal bu Pikine nag, daal di ruure jëm nag ci yeneen écoles yi, génne école yëpp yi nga xam ne daanaka daal romb nañ leen foofee nag. Ba ñu ñëwee génne ñu CEM Pikine 9, génne école 12 écoles yi nekk ci maanaam gox yooyu yëpp jot nañ leen a génne. Waaye nag bu ñu ñëwee si la nag takk day daal leen bajaatee foofee ca wetu foofee ci rond point Canada, ndaxte foofu nag xam nga ni dafa am ay maanaam bërëb yu am solo, ay banque ki ak i station d'essence yëpp yi fa pour ñëw nag sécuriser leen. Foofu nag la ñu commencé di jol ay lacrymogène ba foofu daal mujj tàng lool sànq nag bo askan bi sax dañ see mujj dugg, ndax nag dañoo jàpp ni takk der dañuy sànni seen i lacrymogène yi ba seen i biir kër. Waaye teewul tamit Géejawaay ca fi nga xam ne moo di chantier terre bi, kon li nga xam ne moo di tamit lii di seng yi ñu ko délimité woon, gars yi daaneel nañu lépp ca Géejawaay, mooy tëli Jaal Mbay bi jëm boo mairie de Géejawaay bi, foofu yëpp daaneel nañu lépp li nga xam ne nag daanaka ay daal seng la woon yu doon délimité lii di chantier terre bi. Ñoo nag fu mu ne nii xale yi ñoo ngi fële nga xam nag moo di ca wetu CEM Mame Djily Badiane di génne tamit seen yeneen i ndaw. Foofu tamit jàpp nañ ni tàng na jër nii, ñoo ngi dem nag di leen koy foofu xool situation bi. Lu ci mënti wax rek mooy fu mu ne nii nag depuis sànq ba léegi daal ay série de manifestation yoo xam ne daanaka ci bërëb yu bëri gis nañu nag ndaw yi, élèves yi ñoo ci doon dugg di naan libéré Sonko, libéré Sonko. Waaye nag fee nga xam ne moo di Guédiawaye nag ñeneen ñoo ci jot a dugg, muy ay mag yoo xam ne dañu leen a gis nag ñuy dem di daal toj yi foofee nga xam ne nag moo di lii di chantier terre bi, ak daal ñuy li nga xam ne moo jëm ci wàllu ñii di yenn commerce yi sax commencé nañ di tëj, ndax dañuy ragal maanaam nit ñi samba buy daal ci rax nag daal di def nag su dul loolu. Daal mooy situation bi fii. Di fàttali rek nag juróom-benn élève jot nañ leen teg loxo sànq foofee ca CEM Canada, juróom-benn élève yóbbu nañ leen nag ca commissariat central bu Guédiawaye. Alaaji Maodo.
Jërëjëf El Hadji Moussa. Ci banlieue bi ni mu tëddee noonu fi mu toll nii, police ba léegi itam ñu ngi taxaw ci béréb yu bëree bëri ngir rek daal mbir mi bettaat bañ leen a bett ak yu demee noonu, taxaw daal tem itam ak société civile bi nag ñoom nee ñu fi nu toll ak opposition bi, ñoom itam nee ñu daal sax bëgg nañu ñoom itamit dab labbali mbir yi ëllëg ci àjjuma ji, wane tamit ne daal lii ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. Kii taskatu xabaar la di politologue, di saytu wàllu politique, Momar Diongue, am na ay kàddu yu mu ci jot a rotal, ñu déglu ko. Daan ci mooy invité bi, daan ci dikk léegi su fekkente ne loolu sotteegul, daan ci dikkale ko. Ñu dem ba Ndar ak Yves Tendeng bala ñoo dikk ci loolu le. Foofu tamit université Gaston Berger, fi nu toll nii étudiants yi bokk ci membre Pastef dañoo xëy ci national numéro 2 bi rek daal di koy baare ne daal nañu bàyyi kii di Ousmane Sonko ca Ndar. Yves Tendeng.
Waaw, Hadj Maodo Faye, ni nga ko waxee noonu la. Daanaka tey ji ci suba ñi nga xam ne ñoom ñooy ndongo yi fare fële ca université Gaston Berger bu Ndar te bokk ci parti bu Pastef, ñoom daanaka ci benn kuréel bi ñu daal di tëral ci lu yàggul, ñu duppee ko Front de résistance, moo daal di rek jóg ginnaaw bi ñu ko defee démb ñu bare route nationale bi, jàmmaarloo ak ñi nga xam te ne ñoom ñooy takk der yi. Tey ji nag dañoo ñëw, ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ñu fa teewoon ci lim bu takku, daanaka lu toll ci 10 pick-up ay gendarme ak ñaari camion fees del ak ay gendarme yu nga xam te ne dañoo armé jusqu'aux dents. Waaye nag terew dañ leen daal di rek bàyyi ñu wane seeni nakar ginnaaw bi nga xam te ne dañoo teg ci loxo kii nga xam te ne moom mooy Ousmane Sonko. Ba tax na rek ci booru diwaanu 9h la ñu daal di baare route nationale bi, ñu taxaw fa rek ñaxtu ba lu toll ci daanaka 12 heures passé la ñu daal di rek bàyyi route nationale bi. Jamono ji nag oto yi nga xamante ne dañoo dajale woon ci lim bu takku ci beneen côté bi, daanaka ñoo ngi tàmbale daw, muy mbir mu nga xamante ne lu bëriwul luñ faral nemmeeku ci diwaan gi, ndaxte Saa su ne ñoom étudiants yi bu ñuy daanaka baare tali bi day fara am ay jàmmaarloo, waaye tey ji nag ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi dañ leen daal di rek seetaan, ñu bàyyi leen ñu wone seen i nakar ba nga xamante ne ba ñu paree ñu daal di rek dellu ci biir daara ji kawe gi. Jamono ji nag circulation bi reprendre na. Ñoom bokk na ci ndongo yooyu li ñuy jàmbat wala li ñuy ñaxtu jamono ji moo di rek nguuru Sénégal noot bi nga xamante ne da koy faral noot ñu bëri ci opposants yi, te dooree ko nag ci ki nga xamante ne moom mooy jamono ji di Ousmane Sonko nga xam ne teg nañ ko loxo. Loolu mooy ñu mun a jàpp ci diwaan gi, waaye tamit waa police ñoom tamit déployé nañu dispositif sécuritaire bu takko takku ci ville bi. Li ko dooree fële nga xam ne moom mooy ci yéegukaay pont Faidherbe ba, foofee di nga ko fekk lim bu takku ci ay policiers, waaye it fële nga xam ne moom mooy croisement Bango ak it ci diwaanu gare routière, ndaxte rek foofu lay démb ci guddi amoon na fa manifestation, rawatina ay nit ñu nga xam ne ñu rek taal ay pneu ci guddi gi. Muy mbir yi nga xam te yooyu nañu nemmeeku jamono ji fii ci Saint-Louis, fi nga xamante ne daanaka jamono ji ñu bëri ñoo ngi wane seen i nakar ci jàpp gi nga xamante ne jàpp nañ ko kii di Ousmane Sonko. Hadj Maodo Faye, loolu la ñu mën a jàpp en tout cas gum fii ci diwaan gi. Yves Tendeng moo doon addu ak yéen pour Sud FM.
Yves Tendeng, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu dem ba diwaanu Ziguinchor fekk fa benn Michel Kanfoudi. Foofu tam yoon yi tey ji dañoo xëy ñu bare ko ba tey ci suba, maanaam daal foofa tam mel na ne mbir yi amoon ay yëngu-yëngu. Benn Michel Kanfoudi.
Dem bi ak dikk bi dafa naxasaayoon tund woowu nga xam ne moo nekk ci diggante diwaanu Ziguinchor ak diwaanu Sédhiou. Ay jàngalekat ànd ak seeni ndongo ñoo daal di génn ci salle de classe yi, daal di barrer route nationale numéro 4 ngir nee nañu ñaawlu tëjum benn enseignant bi nga xam ne ci zone boobu la lay jàngalee. Ñoom ñooñu la nag askan wi yeewoo ci tund woowu daal dinay génn itam daal di leen fekki foofu ngir manifester ak ñoom. Ñoom ñooñu la nag ci seen ñaxtu bokk na ci ñaawlu anam bu ñu tëjee député bi di Ousmane Sonko. Ca Ziguinchor nag dal dellu si na ci suba si gannaaw guddi bi nga xamante ni dafa tàngoon lool ci diggante ay ndaw ak ay force de l'ordre. Guérilla urbaine boobu la nag daal dinay indi ay yàqu-yàqu yu bëri fii ci biir ville bi. Espace numérique ouvert bu Ziguinchor nag dañ ko mujjee caxat-caxatee, yàq bunte yi, vitre yi ak itam meuble yi nga xamante ni dañ leen vandaliser. Ca yoonu Ziguinchor yi tamit ba léegi ñu ngi gis desitu pneu yi nga xamante ni ñoom lañ taaloon démb te ñu ngi xaar ba léegi ñu dindi leen. Leneen li nga xamante ni mën nañ ko nemmeeku fii ci Ziguinchor nag mooy dispositif police bu am doole bi ñu nemmeeku ci axe stratégique yi nekk fii ci biir ville bi. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi pour Sud FM.
Michel Kanfoudi ca diwaanu Ziguinchor, Casamance amoon ay yëngu-yëngu ba am ay béréb yu ñu fa yàq, waaye da ngi tamit lycée bi nga xam tam ma nga nekk ca Jakunda, nekk ca boori fële nga xamee ne moo di département bu Bounkiling ak li ko wër ci école yooyu la élèves yëpp dañu xëy tamit ñoom itamit génn taxawal njàng mi. Defuñu sax assemblée générale, dañuy génn jekk rek génn élèves yi nag itam ba noppi itam rek taal ay pneu foofule, taal pneu yi, coow li na kor ñu jokko ji ci ak Moussa Dramé.
Ay ndongo yi nekk ci ay collège Jakunda, Bungari ak it Inor féetew ci département Bounkiling, ci alxamis bi dañoo xëy xappati ab grève boo xam ne àddooguñu ci lan moo wundu li ni mel, ndax it amul benn assemblée générale boo xam ne it def nañ ko it. Waaye ci kàddu yoo xam ne jot nañ kaa taataan, nee ñu it li ci rax moo ne rek mbirum Ousmane Sonko moo xam ne dañ koo téye ci Dakar, te mu nekk loo xam ne it nee ñu it ñu ngi koy ñaawlu. Ci kàddu yoo xam ne jot nañ kaa taataan ba tey, nee ñu it am na ñenn ñoo xam ne bokkuñu sax ci l'école bi it ci askan wi la ñuy dëkk, am nañ ci loxo buñ ci dugal, ndax it ñàkk rafetul boo xam ne moom lañ def ci teg loxo boo xam ne def nañ ko Ousmane Sonko. Te it di ci yokk na it ñàkk sàmmonteeg yoon ak it jaay doole moo ci rax. Ci Jàkkunda, élèves yi sax gannaaw buñ génnee dañoo dal di taal ay pneu ak it yenn bant yi ci tali bi rek di route nationale numéro 4 bi dox diggante Sénoba ak Sikicoor ci wetu pont bi nekk ci Diabon. Ñoo xam ne ñoo di woy jëfandikoo yi di borom woto yeeg ñenn ñi dañoo dal di taxaw lu yàgg laata nag ñu leen di bàyyi ñuy dem. Te it amaguñu lu leer ndax it loo xam ne moo di grève bi leen dañ ko wéyal wala bokk ca lañ koy ndar keppe. Leneen it loo xam ne it ñeneen ñi ñu ngi ci am xelu ñaar moo ne rek ndax li ni mel dinay yaatu yenn barab daara yi fii ci diwaanu Sédhiou, rawat na ci barab boobu la it fii ci diwaanu Sédhiou. Ba tey jii la it amaguñ ci lu leer, xanaa rek ci ay waxtu ñuy dëgmal warees nañ ci am lu leer. Ki si doon jokkoo ak yéen Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Moussa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Démb tàngoon na jipp mbaa jër ni ñu ko waxee léegi ci mbiru Ousmane Sonko. Ñi doon manifester démb daal yàqu-yàqu yi bari na lool. Suñu nattango bi Ablaye Diop bi mu jaaraatee ci mbedd mi fu mel ne Blaise Diagne ak tamit centenaire bi fii lu toll nii ba ngay dem Castor jaar ci avenue Bourguiba, yu ci bëree bëri dañ ko yàq. Am na ci lu bëree bëri loo xam ne daanu na fi suuf. Ñu ne déeta waay, Auchan bi nekk foofu la ci Castor, gars yi dañ koy yàq, jaxas jaxate ba yàq fa lu bëree bëri. Ñoom sax nee ñu boo defu nag ñoom dañuy porter plainte. Abdoulaye Diop.
Ci avenue Blaise Diagne Foofee nag amul lenn luy wane ni démb xeexoo amoon na fa, lépp lañu daal di raxas. Ñëwtali boulevard bu Centenaire, foofee itamit loolu lañ fa seetlu, mi ngi mel ne dara mosu fa xew, waaye lu ëpp ci magasin yeeg boutique yi dañoo daal di tëj ràpp. Ñenn ci commerçant yi daal di ubbi, ñoom dañoo toog rek di xoole. Bi lépp situation nag, jaaykat bi ñaawlu na ko.
Maa ngi tudd Pape Fall. Manifestation yi métti na trop, te li ma gis nii, li olof naan lii raam ci ñag ba la jëm, lii raam ci ñag ba la jëm. Man sama magasin mi ngi nii, dem liggéeyuñ. Démb ñu ngi wàccee bagage pour liggéey, kenn mënul liggéey. Tey mi ngi nii liggéeyuñ. Chaîne bi yëpp gisoo fii, magasin yëpp dañoo tëj, te kenn du ñun, kenn du ñu dédommagé. Ñun commerçant yi ñoo gën a sonn. Non, ñu bëri ñëwuñ, kenn ñëwul, ñëpp ñu ngi toog seen kër yi di xaar parce que réew mi attention la nekk.
Ginnaaw Centenaire, rond point Jet d'eau, foofee liggéeykatu UCG ya ña ngay bale ak tonni. Banque CBAO bu Castor, manifestant yi wane nañ fa seen nakar bu baax. Bunt yi ñu daal di koy tëj, ay agent de sécurité di ko caytu. Fu ko sorewul, supermarché Auchan bu Castor, benn fan ginnaaw yàq-yàqu yi fa amoon mu daal di tëj ràpp, ñu fekk fa ki nga xamante ni moo yor jokkoo gi di Pape Samba Diouf, moom muy wane nakaram.
Déjà condamné li fi jot a xew, ndax acte de saccage yi ñu fi gis, acte de pillage yi ak suñu magasin yi ñuy attaqué, duñ ko rafetlu mukk, dañ koy condamné, ndax démb si journée bi sept suñu ay magasin attaqué nañ ko. Ma si am njaaxare ba pare am si tristesse si li nga xam ni xew na fii.
Suñu sukkandikoo ci moom nag, Auchan nee na dañuy yóbbu mbir yi ci yoon.
Si base élément de preuve yi nga xam ni am nañ ko suñu ay magasin yëpp, Auchan mi ngi réservé wu droit rester en justice, joxe suite judiciaire si lu nu mel.
Dakar ak li ko wër yeewu tey ji ci dal ak tey, benn fan ginnaaw yëngu-yëngu yi toppoon na ci tegub loxo njiital parti Pastef.
Ba léegi itamit ci am na ci yenn ruq-ruqaan yu nekk ci Ndakaaru yoo xam ne yokk nañu taxawaayu alkaati yi foofule, ba tax na daal itam gën nañ ko ful, gën dooleel ko itam. Jëm tamit sax ci jëm ci wàllu gendarmerie bi nekk fële ca Colobane ak daal yeneen ruq-ruqaan yi ci force de l'ordre yi, Josette Kali.
Dispositif sécuritaire bi wàññeekuwul ginnaaw manifester yu métti yi ñu nemmeeku woon démb. Daanaka mbedd yi di dem yépp kër leaderu Pastef bi di Ousmane Sonko ñu ngi wéy di ko barricadé. Force de l'ordre yi ñu ngi fay fës ba nëga ni. Loolee la ñu nemmeeku ca rond point bu nekkee ca autopont bu cité Kër Góor gi. Foofee ab dispositif mobile ànd ak ay takk der yoo xamante ni ñu ngi sol ay tenue d'intervention, ñoom ñoo fa nekk di bàyyi xel ci lépp. Donte ñu ngi ci yenn ci ay axe, waaye ci lim gu ndaw. Du loolee la ñu nemmeeku ca rond point bu poste Médine. Foofee lim gu takku ci ay takk der nga fay gis. Su dee ñenn ñi ñu ngi def ay ronde, ña sa des ñoom ñu ngi nekk ci wetu ab oto bu ñu teg ci station bi nekkee foofee te jano ak rond point bi. Lu sorewul foofu dara, ca section de recherche bu gendarmerie bu Colobane, takk der yi fës nañ fa, rawatina di amal kaaraange gu mat sëkk. Ca place de la Nation noonee ba ca maison du Parti socialiste, population yi nag ñu ngi doxi seen yiite ndax gisuñu fa benn dispositif sécuritaire ci jamono joo xamante ni ñi yore wàllum circulation bi ñu ngi lijjanti dem ak dikk gi.
Ñu ngi lijjanti dem ak dikk bi. Fi ñu toll nii, waa CNRA ñu doon tëkku wax ne daal am na ci télévision yoo xam ne boo defa nag dañ ko naan ràpp tëj. Ki nga xam ne moo jiite rek lépp loo xam ne aju na ci wàllu éditeurs yi, diffuseurs yi, di Mamadou Ibra Kane, conseil boobu mu jiite ko ne sax ñoom li ñuy wax dañoo màggat. CNRA googu de dañu leen war a soppi, gën koo dooleeraat, defaraat leneen. Ñu déglu ko ci micro Habsa Eliman woon.
Waaw, xam nga jamono bi ñu toll dafa nekk jamono bu rëb bi nga xam ne média yi mu ngi mel ni ku nekk dafa féete boor. Loolu nag li koy wone mooy de plus en plus li ñu wooyee lobby ñoo am ci biir presse bi. Loolu nag menace la pour la liberté de presse Sénégal. Ñaareel bi mooy organe bi nga xam ne moom moo war a saytu ndegam liggéeyu média yi jaar na yoon, ñu koy woowee organe de régulation. Organe de régulation bi, loi wu juin 2017 bi nga xam ne moom moo consacré le code de la presse, loi boobu dafa ne dañu war a créer organe de régulation bu bees, ñu koy wooyee ci tubaab, ci sigle bi ñu koy wooyee ARCA, Haute Autorité de régulation de la communication audiovisuelle. Loi boobu nag, code de la presse bi ñu ko adopté depuis juin 2010, tey ñu ngi ci mars 2021, donc ëpp na 3 at ak genn wàll, maanaam sax léegi mu nekk 4 at. Te loi boobu ba léegi te gouvernement bi jëlagu ko. Tey CNRA amul légitimité pour réguler le secteur des médias. Doole bi nga xam ne moom la loi bi jox ARCA moom mooy permettre organe de régulation bi nga xam ne dana nekk à équidistance entre les pouvoirs Et les médias dañuy jéem a tabax état de droit. Bu fekkee ne dafa am ku nga xam ne def na lu nga xam ne méngoowul ak yoon, ñu jéem ko def une campagne d'opinion pour informer Sénégalais yi, l'opinion internationale, pour loolu mun a nekk un moyen de pression. Bu loolu weesoo, am na yeneen action yoo xam ne mën nañ ko mener pour Sénégal mun a continuer nekk dëkk jàmm. Loolu yëpp ñu def ko dans le strict respect des lois et règlements au Sénégal.
Ousmane Sonko bi ñu ko jàppee, waa parti Pastef nag ñoom ba léegi rek ñu ngi woote résistance, maanaam fippu rek taxaw temm jàkkaarloog gaa yi. Loolu la ñuy wax daal ne daal ndax mbir mi dafa interpellé, dafa jaaru ci mbiru ñëpp dugal ci loxo sénégalais yëpp ñoo ci war a taxaw temm ngir jàkkaarloog gaa yi. Loolu la sax ki yore seen communication wax di El Hadj Malick Ndiaye, ñu déglu ko.
Li xew démb day wone la rek Sénégal moom lañ doon wax naan am naag amul mu ngi raam. Mooy léegi dafa fës, dafa leer, daf fi nekk dëkk fi mooy dictature, mooy buur bi buur di bummi ca na mu ko soobee. Loolu nag dafa am lu mu waral liñ naan li nga xam ne mooy yàlla bi defar day mel ni ki yàq. Mooy tey dafa tax sénégalais yi booloo doon wenn say ngir xeex lu ni mel. Sénégalais yi booloo doon wenn say moo waral opposition, mouvement citoyen, société civile ak ñeneen ak ñeneen di ay sëriñ, ñëpp dégg ngeen ni ñu waxee, ni ñu ko naqarlooyee pour xeex lii nga xamante ne ni moo ngi fi nekk di maanaam dictature, di maanaam pensée unique. Képp koo xamante ne nii ànd ngaak Macky Sall ak gàngooram, lu la neex defal ci mim réew, dara du la ci fekk. Képp koo xam ne nee nga déet d'accord mu moom, day mel ni sa bakkanang ci xottu gerte. Ñu gis li xew démb nag du dara lu dul mbébét bi ñu amoon ne force dinañ jàpp président Ousmane Sonko ak nu mën di doxalee. Ñuy wax moo tax may wax ne même bu fekkoonte ne dafa fajaru dem sax, dinañ créer attroupement fa mu dem, rien que rek parce que xam nañ ne dossier viol bi moom du dossier boo xam ne mën nañ ci téye sax melantaan, waxuma laa nag Ousmane Sonko, ndax dara amu ci, dara taxawu ci. Looloo waral nag il fallait que ñoom ñu def forcing. Ci démb forcing bi yaakaar naa ne ñëpp gis nañ ko ak ni ci préfet bi doxalee ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen doon jot ay ordre. Waaye li ma gën a métti, li ma gën a rusloo, li ma gën a gàcceel mooy bi ma dégg ministre de l'intérieur mu wax ne kii ci ban réew la xalaat, kii est-ce que xalaat na dee ëllëg, kii est-ce que xalaat na wan way la war a bàyyi Sénégal bàyyil ko njabootam. Loolu nag day wone ne que ni rek am na ñoo xamante ne nii jàpp nañ ne nguur fii ci kaw suuf du jeex, moo tax ñi nangoo doxalee neneen ni. Waaye li ëpp solo mooy xeex bi day wéy. Sénégalais yi, xeexu sénégalais yi la. Daa weesu Pastef, weesu Ousmane Sonko, xeexu sénégalais yépp la.
Xeexu sénégalais yépp la, ñëpp ci war a tàbbi noonu bu déggee galan waxam ci kaddu yooyu mu jot a rotal opposant bi, maanaam tamit daal rek fii nu toll nii taxawaay boobule mu ci taxaw yëpp daan ci dikk léegi ci biir xabaar yi, ak itam rek Ousmane Sonko jàpp gi nu ko jàppe tamit ak jàngat bi ci Momar Diong nga xam ne taskatu xabaar la, waaye nag itam di jàngat mbiru politique ak réew mi fi mu ci toll, daañu ko ci dalal léegi ci catal xabaar yi. Ñaar ñu faatu, 210 ci ñoo xam ni daanaka ñu ngi gàddu doomu jàngoro bi. Boo seetloo 138 yoo xam ni wallante la ci biir askan wi, 12 ca Thiès, mu nekk mbir mu yéeme. Docteur Mamadou Ndiaye, docteur Mamadou Ndiaye.
Sud FM, seen rajo.
Dafa am benn xabaar bu ñu dab bala ñoo dem foofule, xabaar boo xam ne bi dañuy dem ba Bignona fekk fa suñu nattango bi di Ignace Ndeye. Dafa mel ne am na ku ñàkk bakkanam foofu. Ignace, allo Ignace Ndeye. Dafa mel ne téléphone bi ba léegi. Allo Ignace, dañu jot benn xabaar moo tax dañu war a moo tax ñu bëgg a soppi tuuti doxalin, demaat ba ci bët saalumu réew mi ca boori fële nga xam ne moo di Bignona. Ñu naan na benn élève boo xam ne bii dafa faatu. Moom la ñuy jéem a jokkal noonu suñu correspondant yi toogal foofu la ci bët saalumu réew mi. El Hadj Ignace Ndeye, ñu ngi lay nuyu, lu xew foofu?
Allo.
Allo Ignace, allo. Dafa mel ne problème technique ba léegi dafa xaw am ay jafe-jafe ci wàllu téléphone bi. Allo Ignace.
Maodo.
Waaw, lu xew foofu?
Waaw, comme ni nga ko waxee Maodo, xibaar bi nga xamante ni léegi la ñu dab jamono yi sax ñu ngi nekkoon di ko vérifier, jot nañoo jokkoo ak pap xale bi nga xamante ni jàpp nañu ni li nga xamante ni mooy manifester yi amoon ca Bignona, ñu jàpp ni benn balu fetal moo ko daal di laal, ñu évacuer ko ca camp sapeur pompier. Bi ñu ko yóbboo nag ci fi nga xamante ni mooy waa kër docteur, ñu nemmeeku ne xale bi dafa daal di faatu. Jokkoon nañu sax léegi ak papa ji di Cheikh Koli, moom mi nga xamante ni bi ñuy témoigner di wax mbir mi nan la demee, moom dañ ko daal di woo ne ko sa doom daal dañ ko daal di jam balu fetal. Boobu nag la daal di jël li nga xamante ni mooy moto jakartaam dem ci hôpital. Ba mu fa eggee nag fekk xale bi daal di faatu. Jamono yi sax nee na docteur yaa ngi ko wax ni ñu xaar ndaxte dañu war a def autopsie, waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ak xale bi, ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo doon manifester, jàpp nañu ni moom xale bi benn balu fetal moom moo ko daal di laal ci manifester yi nga xamante ni moom moo am ca Bignona. Loolu nag ñu ngi koy toppandigum ginnaaw waxtu yi ñuy dëgmal pour am li ci gën a leer, waaye papa xale bi moom firndeel nañu ak yenn ci xibaar yi nga xamante ni njëkk nañ ko am ak papa xale bi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci l'hôpital jamono yi. Jàpp nañu ni daal xale bi nga xamante ni moom moo di mu ngi sant Koli, moom mi nga xamante ni mooy doomu Cheikh Koli, moom dañ ko daal di faat ci manifester yi ak ci benn balu fetal bi nga xamante ni moom moo ko daal di laal. Jàpp nañu sax am na yeneen ñaar ñu am ay gaañu gaañu, ndaxte ci bët la leen mbir mi daal di laal, ba tax na ñu ngi leen di waaj a rawale fi nga xamante ni moom mooy di Ziguinchor pour gën a saytu li di seen wàllu wér gu yaram. Kon ñu jàpp ni nag ci manifester yi am na kenn ki nga xamante ni faatu na ci ca Bignona, mu di benn xale bu bokkoon ci manifestation yi. Dinañ ci dellu ci kanam tuuti, Maodo.
Kon mën nañ ko duppee ci tubaab premier mort, ndax daal mbir mi daf kenn xamul fu mu yem. Su fekk kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xabaar baa ngoog ca Bignona, am na benn ndongo élève boo xam ne bii faat nañu ko, balu fetal la ñu ko dóor. Papa mu tudd Cheikh Koli, wax ko suñu nattango bi nekk foofu la ci boori Casamance. Manifestation yi ñu doon amal lañ ko dóore balu fetal, ñu yóbbu ko sapeur pompier, ndeke xale bi ñàkk na ba kanam. Ñu ne am na keneen nit, ñaari xale yoo xam ne itam fi leen yi ñu doon sànni dal ci si wàllu bët dafa ëpp, ba fi nu toll nii fokk ñu yóbbu leen diwaanu Ziguinchor ca Casamance, ci Ziguinchor, ngir xool nu ñu xoolee seenu yaram. Kon xabaar bi mooy am na kenn ku ñàkk bakkanam ci manifester yi gannaaw ban ko dóoree balu fetal. Benn waxtu moo ñëw ba tolloog 24 minutes. Kon ñu docteur Mamadou Ndiaye.
Ci 2070 test yi ñu def, am nañ ci 210 ñi nga xam ne ñoo ci am doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 72 ñoo ci cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, maanaam mooy importé, waaye am nañ ci 138 ñu tuddee cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi waaye xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee. Ci Ndakaaru ak li ko wër, am nañ ci 64 yu tëddee nii: 6 ci Dakar Plateau, 4 ci Mariste ak Rufisque, 3 ci Point E, Ouest Foire ak Thiaroye, 2 ci Waagu Ñaay, HLM Hann Montagne, Ouakam, Almadies, Mamelles, Parcelles Assainies, HLM Grand Médine, Guédiawaye, Kër Massar ak Mbao, benn ci Médina, ci Rebeuss, Cambérène, ci Rebeuss, Centenaire, Gueule Tapée, Bentali, Dieuppeul, Grand Dakar, HLM Castor, Liberté 4, Sicap Foire, Cité Impôts et Domaines, Diamniadio, Gounass, Wakhinane, Gadaye, Grand Mbao, Sicap Mbao, Pikine, Cité Takko ak Yeumbeul. Ci région yi am nañ ci 74 yu tëddee nii: 12 ci Thiès, 11 ci Mbour, 8 ci Kaolack ak Kolda, 7 ci Saint-Louis, 5 ci Popenguine, 4 ci Richard Toll, 2 ci Kédougou ak Diofior, 1 ci Xombol, ci Louga, Makacolibantang, Ngaparou, Saly, Somone, Sédhiou, Sokone, Tamba, Thiadiaye, Ziguinchor, Bounkiling, Dara, Diourbel ak Guinguinéo. 269 Si malade yi ñu entré woon hôpital ak ñi nga xam ne ñu leen toppoon ci biir kër yi, wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 48 ñoo nekk service de réanimation. Ñaari malade ñoo ñàkk seen bakkan bésu démb alarba 3 fan ci weeru mars mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak ñi nga xam ne ñu leen topp ci biir kër yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dale ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 30,247 si ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 20,90889 wér nañ ci, 898 ñàkk seen bakkan. Mu des 4,459 ci lalu hôpital yi ak malade yi nga xam ne ñuy leen topp ci biir kër yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale muy ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana.
Ñoo ko déggandoo. Ca Mbuur moom, ba atum lëmm bi fa tawat ji duggeeg léegi, am na 18 nit yu faatu, 661 yoo xam ne dañoo feebar fi ñu toll nii. Test yi defoon nañ ci li tolloog 3107, maanaam nag li nga xam ne daal moo fa am toll na ci 1%, maanaam bu ñu ko xayma ba ñu nekk foofee tam yore waa kër docteur ñu ngi def seen jéego yi ñu ci man ci wàllu mbas mi. Moustapha Sall.
Naaw bi mbas mi ñëwee ci réew mi, 18 nit ñoo ñàkk seen bakkan fii ci district sanitaire bu Mbour, ci lu toll ci 661 ay nit yu nga xamante ne jàngoro ji jotoon na leen alawtiku. Bu ñu sukkandikoo ci médecin chef bu district sanitaire bi, mu daal di wax ne daal jàppal ne 100 boo jël la cay faatu du mat sax benn.
Docteur Jean-Jacques Malomar, médecin chef du district sanitaire de Mbour. Boobu ba léegi jot nañ def 3107 prélèvements, daanaka 661 yi ñoo nekk positif. Juróom ñaar ñi nga xamante nekk dañu jógee tugal, nekk ay cas importé. Ñeneen ñi ñu nekk ay cas yi nga xamante nekk ci biir communauté bi. Leneen liñ ci mën a wax tamit mooy ci 661 yooyu, vraiment jot nañ ci am 18 ñi ci ñàkk seen bakkan, nekk li nga xamante nekk ñu ngi koy naqarlu.
Ci bisub tey du toll ci 202 ñi ngi feebar, ñi ci ëpp nag docteur yi seen kër lañ leen di fekk.
Ñi ci wër fi mu ne ñu ngi toll ci 439 ñi nga xamante nekk déclaré nañu seen guérison, am ci ñi nga xam ne actuellement seen traitement mu ngi continuer. Mu ngi am 192 ñi nga xamante nekk ñu ngi leen di faj ci seeni kër, ñu ngi leen di suivre à domicile, ak juróom ñi nga xam ne dañ leen référé ci centre de prise en charge yi au niveau des CTE.
Zone yi nga xamante ni jàngoro ji fa la ëppee muy commune bu Mbour ak bu Saly Portudal, bu ñu sukkandikoo ci docteur Malomar.
Bon, en fait mbas mi daal bàyyiwul benn commune, mais bu ñu waree répartir maladie ci commune yu district sanitaire Mbour bi, information yi ñu partagé, yi ñu exploité woon, ça fait 3 semaines ci ginnaaw. Vraiment pour l'instant commune de Mbour moo nekkagum ci kanam ak 83 cas, ensuite Saly mu topp, Saly 67, Ngaparou 13 cas, Somone 9 cas, Malicounda 6 cas, Ngexoox 3 cas, Mbaling ak Sindia ñu amoon 1 cas.
Mbour bokk ci district sanitaire yi nga xamante ni jàngoro ji fa la ëppee. Ñàkk bi nag door nañ ko ci ayu bis gee ñu génn. Docteur bi nag di médecin chef de district bi di gën a ñaax askan wi ngir ñu daal di dëppoog digley kër docteur ba mën a dakkal mbas mi lee. Moustapha Sall fii ci Mbour ngir Sud FM.
Moustapha, ñu ngi lay jaajëfal. Kon nag soxna suñu dem ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf Maodo Faye, maa ngi lay nuyu, nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu. Xabaaru tàggat yaram yi nag dañ koy dooree ak wàllum Coupe d'Afrique des Nations, gone yi nga xamante ne amaguñu 17 at. Équipe nationale u Sénégal bi nag daal dina yegg foofee ca Maroc nga xamante ne fa la ñuy amalee bile xew. Lionceaux yi nag démb ci guddi la ñu bàyyeekoo fii ci Sénégal, daal di yegg tey jii ci suba si foofee ca Maroc. Jamono ji nag bu ñu sukkandikoo ci seeni coach moo équipe bi lépp jaar na yoon, état d'esprit bu baax la gaynde yi daal di am. Malick Daf moom jokkoon nañu ak moom ca royaume chérifien. El Hadj Malick Ndiaye moo taataan ay kàddoom.
Allah des bu baax la ñoom xale yi moom, gis naa ko ci ñoom depuis, parce que je pense que loolu Li may njëkk a tàngat ci xale, man xale su ma la yoree, je pense que loolu laay gën a def ci yow. Xam nga, gis naa ko ci ñoom, très état d'esprit bu baax la ñu am, ils ont un bon mental. Et puis gis naa ne voyagé nañ ñu, métti na, mais feeñul ci ñoom, wanewuñu ko benn yoon. Bi ñu ñëwee ñu ngi kaf, ñu ngi ree, ñu ngi waxtaan, xale yi ñu ngi récupéré, vraiment ils ont un bon état d'esprit, un bon mental. Wax vraiment dañ ñaan Yàlla rek, incha Allahu taala, Yàlla def continuer def jàmm, incha Allah, kenn bañ a gaañu, et puis équipe bi nekk ci sawarteem ak formam, incha Allah. Te xam nga objectif moom daanaka pour dem gagner la, parce que amul objectif ñëw fii figuration, ñëw fii topp fii ci gannaaw fii laa jëm, non, amul loolu. Loolu objectif dem gagner la. Gagner moom toujours doomu aadama da koy xalaat. Man sama personnellement loolu laa gëm, te fu ma nekk gagner laa gëm. Waaw, li ci des nag Yàllaa ko yor, Yàlla moo yor lépp, mais nag gëm-gëm doomu aadama da nga koy am, parce que ñun bu ñu liggéeyee yor ay xale tàngat leen ñëw fii fekk suñu naataangoo, suñu morom, dañu war a am gëm-gëm, dañu war a ñëw pour gagner. Yàlla nag mooy maye, mais gëm-gëm bi day nekk ci yow, nga sabatlu ko, liggéey ko, après Yàlla jàppale la. Li ci am solo mooy on est conscient avec beaucoup d'humilité aussi, suñu ay naataango, suñu ay noonu lañ fi fekk, mais dara pour ñëpp a yam pour ñun. Après match yi ci terrain bi lañ koy joué, liy xew ci terrain bi lay xewee. Pour ñun compétition des jeunes moom amul favori sur les papiers, favori ci terrain bi lay xewee. Je pense que li ci am solo am solo mooy avoir beaucoup d'humilité, préparer les matchs bu nekk, nga préparer bi njëkk ak bi tegu suñu wet, après bu ci paree nga xool beneen bi nga xam ne moo topp ci gannaaw. Match yëpp nga joué ko à fond pour les gagner. Ci noonu nag ngay xamee sa objectif, après fi nga jëm nank-nank, fi nga jëm nank-nank ba xam fi nga bëgg a dem. Loolu moo lay won fi nga bëgg a dem, incha Allah.
Gaynde yu ndaw yu Sénégal yi nag daañu amal ñaari jongante xarito laata nag bile compétition. Benn bi seen diggante ak Académie royale bu Maroc lay doon. Académie royale bu Maroc boobee sax fa la ñu fekk ki nga xamante ne moom moo doon tàggat équipe jàmbaar bi di Pape Boubacar Gadiaga. Beneen équipe bi nag mooy Fuse bu Maroc boobee tamit doomu Sénégal lañ fay fekk, muy Mbaye Demba Mbaye mi nga xamante ne moom moo doon tàggat Génération Foot. Naka noonu ñaari tali ñoom ñëpp jamono ji nag ñu ngi foofee ca Maroc. Coupe d'Afrique des Nations des moins de 17 ans yi nag daañu ko door 13 fan ci weeru mars bi ñu nekk. Sénégal nag mu ngi féetoo ci groupe C bi, bokk ko ki nga xamante ne moo ŋànk raaya gi jamono ji di Cameroun, Mali ak ki nga xamante ni tamit moom mooy Afrique du Sud. Football ba tey ci ca biti réew lañ jëm ak Angleterre. Tey nag dañuy daal di wëyal li nga xamante ne moom mooy 29eelu bëccëg Premier League bi. Liverpool bu Sadio Mané nag moo fas yéene dalal Chelsea bu Edouard Mendy bu 20h15 jotee, muy jongante ñaari doomu Sénégal. Choc la boo xamante ne dafay dox ci diggante Chelsea mi féetoo ci juróomeelu place su classement bi ak ki nga xamante ne moo topp ci ginnaawam di Liverpool nekk ci juróom-benneelu place bi. Waaye laata bi la jongante nga xamante ne 20h15 lañ ko daal di jàpp, bu 18h jotee nag West Bromwich moom dafay daal di dalal kii di Everton. Ca Espagne la ñu jëm, Maodo Faye, dina la yitteel lool ndax affiche li nga xamante ne moom mooy Coupe du Roi daañu ko xam niki tey ji, gannaaw jongante bi nga xamante ne ñaareelu demi-finale buy dox ci diggante Levante ak Bilbao, mu jongante boo xamante ne jàpp nañ ko bu 20h jotee. Jàppale ni ca ale ba nag score bi dañoo témbo woon ñoom ñaari équipe yi, ku ci nekk benn bal nga dugal sa morom. Kon bokk FC Barcelone daana xam tey kan lay jonganteel ci li nga xamante ne moom mooy finale Coupe du Roi. Kon ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa FC Barcelone, ni ki démb dañoo daal di dóor FC Séville 3 bal ci dara. Loolee nekk ab remontada ndax li nga xamante ne moom mooy match aller ba waa Séville ñoo leen dooroon 2 bal ci dara. Ñoom nag démb nag ñu daal di def ab jaloore, def remontada, dóor 3 bal ci dara. Mu mel ni nag leçon wala avertissement la ñu daal di jox Paris Saint-Germain ci li nga xamante ne moom mooy Ligue des Champions. Kon ni ki ayu bés bi ñu dëgmal ci nag lañ koy daal di amal. Noonee nag la ñuy daal di wutalee fële nga xamante ne moom mooy ca Italie ak Série A bi. Ni ki tey jii nag la ñuy daal di jeexal lii di 25eelu bëccëg bi. Bu 19h45 jotee nag, ki nga xamante ne jamono ji moo teg tànk ci boobule championnat di Inter bu Milan, moom nag dafay dem seeti ji Sparme. Kon Parme loole, Parme nag jamono ji bokk na ci équipe yi nga xamante ne ñoo féetoo ci suufu tableau bi, Maodo Faye.
Jërëjëf Odile Minkilaan, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal yi tamit waa sama équipe boobu di Barça ci loolu ñu def, daal di gaje 3 ci dara, daal di remonté gaañ yi. Waaw, noonu lañ ko duppee. Jërëjëf, ñu ngi lay ci sant loolu. 30 minute ak 5 moo feggu ci benn waxtu fi saa si. Ñu dem ci Momar Diong mi ñuy dalal ci situation fi ñu toll ci réew mi, jokkam ak El Hadj Malick Ndiaye.
Sud FM, ganu bés bi.
Ak Momar Diong, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, El Hadj Malick.
Yow da ngay jàngat loolu wàllu politique, ràññeeku ci. Ñu war a wax ci waru mbirum Ousmane Sonko. Démb ñu teg ko loxo ba fi mu toll nii ci ab di ko féete ginnaaw. Ndax loolu mu ngi jàpp ne mën na boole lu jëm ci wàllu kujje politique gi?
Waaw, li ma jàpp de mooy mbirum Ousmane Sonko bi dafa yeewaat opposition bi, parce que opposition bi dafa meloon ni lu xaw a nasax bi ñu génnee ci élection présidentielle 2019.
Parce que xaaruñu woon jël bu mel ni bi ñu amoon ci kanamu Macky Sall. Rax ci dolli, bi ñu génnee ci élection présidentielle yooyu, Macky Sall woote dialogue politique, ñu dem wuy ji ko. Ci ginnaaw gi, mbas mi ñëw dal ci réew mi, nga xam ni dafa laajoon kujje politique gi yépp bootu ci ginnaaw président pour ñu jàmmarloo.